Ku mel ni Imam Samba, ku mel ni Baye Matar Ndiaye, ku mel ni doyen Serigne Oustaz Mansour, Oustaz Cheikh Tidiane Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, ndax ñoom ñoo ñu wan yoon bi, ñemeloo ñu. Donc ñu ngi leen di ziara bu baax, di leen ñaanal Yàlla ci seen ëttu kilifa, liñ ci bëgg Yàlla leen ko Yàlla may. Jataay bi nag rëy na ci man lool, ndax ni ma ko waxee woon daaw rek, boo yàggee nekk njaboot di teewee barab bi, li nga daan bëgg mooy fexe noo ciy dugale sa loxo. Bu la ko Yàlla nangulee nag, kooku danga ciy sant suñu borom, di ñaan Yàlla na Yàlla mottali. Beneen aspect bi mooy Ablaye tudd na ko sànq, dañu jóge ci ay élection. Élection yi ñun ñëpp ñu suivre ko, gis résultat yi ci génne. Yàlla def commune bi ma nekkoon muy Thiès Ouest, Yàlla def ñu jiite ko. Commune boobu nag dafa am particularité à Thiès. Particularité bi mooy ki ñuy tuddee Idrissa Seck fa la dëkk, te foofay fiefam. Mu am symbole yu bari. Symbole bi ci gën a frappant ci man mooy bis bi ñuy joxe kilifa gi décision bi mu jëloon à l'époque en 2007 ci juma Grand Thiès. Kilifa yi ko fekkee wat bari na fi. Ñu ni kilifa gi nee na nañu jàppale Idrissa Seck pour élection 2007 yi. Boobu man miñ ma fekk bay politique, 2005 laa commencé politique, nekk ci mouvement bu ñuy tuddee JDS. JDS, docteur Babacar Diop moo ko créé woon, ma ànd ceeg moom, bi nekk tey maire de la ville de Thiès. 2007 kilifa gi ni nañ jàppale Idrissa Seck. Kon mooy sama candidat à l'époque, c'était Ousmane Tanor Dieng, parce que JDS ci banqaasu Parti socialiste la bokkoon. Ma def li kilifa gi wax parce que loolu laa gëm, ma woteel Idrissa Seck. Li ci mujj ñun ñëpp gis nañ ko, te loolu kilifa gi moo ko wax, mooy ñi ñu mus a jàppale ñëpp dañ ñu mujj wor. Bu jamono demee ba ndongoom li gën a suufe, ndongoom li gën a insignifiant, mën naa ko tudde noonu, ñëw ci commune bi Idrissa Seck dëkk, mu nekk fiefam. Ndongo loolu tey ñu ni moo jiite commune boobu, ndongo sëñ Moustapha laa wax. Loolu symbole bu rëy la, symbole bu mag la, en tout cas ci man. Moo tax képp kuy ànd ak kilifa gi war nga tey te def ndànk. Loolu du man sax, du man ma moom wax ji, mais kilifa yi collaboré ak moom ci wàllu politique war nañu gën a bàyyi xel ci ni ki ñu amal affaire missionnaire la. Loolu nag bu ma koy wax tey, Yewwi Askan Wi laa koy waxal, muy Ousmane Sonko, muy président Khalifa Sall, ñoom ñëpp bind naa leen, wax leen ko. Bind naa texte boo xam ni wax naa leen ko, ni leen bu ngeen dof dofloo ba li dal leader politique yi weesu dal leen, Mooy jëflante kilifa gi, jàpp ni da nga koy utiliser pare, di ngeen lor seen bopp, lor le peuple sénégalais. Parce que li ma gëm te gëm ko mooy fii réew mi toll, lu loxo sëñ Moustapha Sy nekkul du dem, mënul nekk. Te on a déjà accusé beaucoup de retard dans ce pays. Il n'est pas question nag ay leader di tarder la dëkk bi, parce que bu boobaa les populations vont payer des pots qu'ils n'ont pas cassés. Donc j'appelle ces leaders là, ginnaaw bi mu leen bindee solennellement ici, ni leen Yàlla mayaat nañu chance tey ci réew mi, dans 20 ans wala 30 ans, dans 50 ans, fi mu nar a jëm, ñu teg coalition boo xam ni sëñ Moustapha Sy mi ngi ci biir. Loolu bu ñu ko gëmee, dëggal ko, dans 20 ans bu réew mi soppeekuwul, man mën naa dagg sama kurus. Bu ñu ko gëmee laa wax te dëggal ko, seen ànd ak sëñ Moustapha Sy sincère, dans 20 ans réew mi dina soppeeku. À bon entendeur, salut.
Merci beaucoup ci kàddu ubbi yooyu. Ñun ñëpp dégg nañ ko te.